Yéen kaay groupe des médias la ñu koy dooree. Yéen kaay groupe des médias dafa ñëw ci conseil interministériel bu nga xam ne nii yaakaar naa ne démb ndëpp la ñu woote woon. Ndëpp moo la gouvernement bi woote woon. Ilimaanu jëwriñ ji Amadou Ba.
Maître Massokhna Kane baa ne daa gedd mbir yi wala mujj na dem?
Jo da loolu il faut ñu vérifier qu'après.
Waaw oui, parce que am na fu ma ko leen.
Maître Massokhna Kane, yaa ngi ñuy suivre te yor nga suñu contact kenn ci plateau bi. Envoyé ñu message ndax da ngaa demoon wala demoon.
Bëgg a xam Demoo.
Voilà, loolu lañ bëgg a xam. Maître SOS consommation defe naa SOS consommateur xaw ma moom la maître Massokhna Kane. Alors démb ndëpp mi nag ak ilimaanu jëwriñ ji moom Amadou Ba nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ngalloo wàllu dem beex dëkk bi, ndekete yoo waxuñu fa xam-xam. Liñ fa wax noonu yëpp, mesure yi ñu fa jël yëpp, ndekete du xam-xam. Xam-xamu jàmbur la ñu jël teg sa table ja. Xam-xamu kan? Xam-xamu njiital Gëm Sa Bopp. Nee na nag li ñu fi waxoon nii yëpp moom recommandation lu nga xam ne moom dëxañoon na ko ba noppi daal di teg doon sàkku ñu daal di koy appliquer. Léegi tey bi ñu jàqee dem nañ àbb xam-xamam ñëw tegaat ci table ji, nee nañ ko appliquer. En tout cas yéen kaay groupe des médias foofu la génn tey. Le conseil interministériel valide les propositions de Gëm Sa Bopp. Bokk na ca la mu waxoon moom jiital Gëm Sa Bopp bu gàngi dañ nee nañ interdiction du transport interurbain la nuit, wàllu dem beex dikk bi interurbain, loolu ci boppam guddi gi dañ ko war a dakkal. Nee nañ ñu xool atu ban âge ngay am ngir mën a am permis, ndax fii da ngay gis xale bu ndaw, peut-être da ngay doog nekk rek waxabaane, nga taf taf nga lijjanti sa permis daal di koy am. Nee nañ nag ñu xool ni ñuy def de permis yi, boo amul lu yées 20 at, boo amul kon 25 at jëm kaw waroo am permis, ndax nag dawal moom faw nga nekk responsable. Kii nga xam ne am na njaboot, kii nga xam ne am na njaboot, kii lu muy wax nii moom dafa fa ne.
Taxi bagage bi.
Baalu taxi bi dafa yeb ba wegg.
Bii di daw nii.
Rawante la ñuy def ak camionneur yi.
Taxi bi de Comme gémmiñ bu mokk.
Envoyé ko ci maire ñu xool taxi bi léegi, envoyé ko ci maire maam si mu tegal ñu ko.
Touba la lii. Sax lii nii.
Taxi bi.
Station ba dama koy romb.
Chimère, doo ñu tegal vidéo bi.
Envoyé ko waaye ngir Yàlla maam Sidi mu.
Taxi baa nga fa ba noonu.
Boo rombee garage Daaru di jëm.
Taxi bi nu mel dafa wegg.
Boo duggee Touba di jëm garage
Mais yow daaru moom jàmm Wala lii moom ba jàmm.
Taxi bi squelette la wala?
Chimère mi ngi ci plateforme
Maanaam ci biir Touba la, mais su ma nee garage Daaru mooy yoon boobu ngay jaar daa am ay station yu nekk ci tali bi.
Waaw, ma dinaa bëgguma seen jikko.
Waaye ci station boobu taxaw de di jënd
Xoolal envoyé ko maam Sidi ñu xool taxi bi nga xam ne daanaka ay yax la.
Ñoom kay gis nañ ko moom kay.
Taxi bi ay yax kese la wala taxi man daa bëgg naa dëj kumpa taxi bi instant.
Fii daal man jàpp naa ni ab mécanicien la bu
Wala turu taxi la.
Taxi bi.
Mécanicien la bu yóbbu oto pour kii, kon jàpp naa loolu.
Am na si taxi yoo xam ne dégg naa boo bëggee frein da ngay jël brique teg ca. Mooy ngay teg mool waaye laaj.
Non.
Waaw, mais laaj nag temps yi nag da nga koy takk de. Président Doudou Wade nee na bu jaarati foofu. Non, El Hadj nag temps yi da nga koy takk. Démb dama doxantu xaar Yàlla, nee nañ du fréquence orientale. Nee nañ kañ nga koy reprendre. Nee nañ il faut El Hadj Mouhamadou Mansour Diop reprendre fréquence orientale.
Xam lu ñu
Parce que da nga nekk invité d'honneur, parce que soxna Binta Thiam dafay ñëw la Nee nañ El Hadj Mamadou Mansour Diop mooy invité d'honneur.
Lenn la ñu
Marie wax naa seen yóbbante.
Lan la ñu namm si moom?
Non, c'est que fréquence orientale, Mansour ni muy nuyoo. Bu nuyoo rek après bu ko neexee tëj émission bi.
Donc nag fréquence orientale waa xaar Yàlla ñu koy demandé.
Yow pour ñi ko xamul lan mooy fréquence orientale nag yéen itam?
Afro arabe lay teg ñoom soxna Binta Thiam, Zeyda, kii des na, am na si ku ma neexoon waaye ku Yàlla na ma Yàlla ko gàtt ki.
Yow.
Seyba Diak. Non, ñëw naa, non, ñëw na bu seeti sama sœur bi. Awa Seyba Diatta.
Waaw.
Waaw, tekk nag moo tax ma ne ku gàtt ki moom tey ne dama baal.
Suñu yaay bu baax.
Mu ngoog donc waa fi Seyda Binta ak lan Firqatul Ahmadiya.
Baax na di yaay.
Vendredi 13.
Jàmm la.
Ñoo ngi xaar Yàlla waa section Moustarchidine.
Après nga jaar ci madame Dramé.
Ah.
Dégg leen.
Yàlla baax na.
Yow Chimère génneel ñu yow vidéo bi lépp.
Ay Nee nañ daa yaay seen invité d'honneur. Donc le 13.
Catégorie reetaan.
Moustarchidine yi foofee na sa xaar Yàlla.
Xoolal oto bi.
Yow.
Eh non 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 non, li kaasu pitax la.
Kaasu pitax.
Kay pitax yi sax bëgguñu.
Te daa jënd essence.
Dina daw.
Kaasu pitax yi njëkk yi may daan gis.
Oui ma.
Non, taxi bi mi ngi daw de, dégg lii visite technique bi fan la jaar?
C'est ma la wax la de.
Eh non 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 non.
Sénégal kay.
Te mi ngi daw nii, kii am na fit de.
Xoolal taxi.
Non, sérieux.
Boo ko laajoon Mu jox la ko.
Mais fi nekk nii. Fi nekk nii boo ko nangoo di nga affamé famille lëmm.
Waaw, mais tamit ñu defar ko parce que loo xam ne dafay génne xaalis bu bari. Xaalis bu muy gagné. Au moins nga di si génne as tuut dem ci mécanicien ba mu suudal la.
Non, man jàpp naa ni mécanicien moo ko yore doon def essence pour.
Ah, kon da doon testé.
Man jàpp naa Parce que lii kenn du
Da ko doon yóbbu. Non, li sañul daw moom sañul romb kenn ci tali bi. Xam naa dafa doon dem pour defari ko.
Kii day liggéey de.
Ci tôlier ba la doon jëm.
Kii day yab de.
Kii tôlier ko yore de, jàpp naa loolu.
Buntu bi ñu takk fu neex ay tambal.
Kii day liggéey de.
Très bien, Sénégal a ngi amul benn problème. Donc xam-xamu Bougane Gueye Dany, nee nañ moom la ñuy waxtaanee ci conseil interministériel ba. Yéenekaay bi dikk na ci, nee nañu ngir nga am permis 25 at jëm kaw, loolu la fi waxoon. Transport interurbain guddi gi nañu ko tere, nañu taxawal benn unité d'intervention médicale rapide, loolu wax na ko. Nga xam ne fu l'accident am taf taf mu am nag ñi nga xam ne ay waa kër docteur yu fay dem si saa si. Wàllu vitesse bi nag, xël yu bari yi nañu def seen kéem kàttan ba daal di arrêté li nga xam ne moom mooy vitesse yi 90 kilomètres à l'heure. Xam nga ñoom Mamadou Fofana, ñoom El Hadj ak ñoom kii Birahim, bu ñuy daw ci tali bi bu neexee rek ñoom moom tali bi moom ñoom dañuy mel ni ay superman ci digg tali bi, fiw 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 fiw. Léegi nee nañ nag 90 kilomètres waroo ko wees.
Mooy dëgg nag.
Yenn daw yenn kii.
Mais oto yu ci bëri dañ leen di plombé bu ñuy ñëw.
Ñu dindi ko.
Waaw, fii dañ koy dindi.
Waaw, léegi fii yow fii nga xam ne bagage dañuy yokk bagage yi, dañuy yokk toogu yi. Bu doon def lan 32 places, ñu defal la ko 50, xëcc fu nekk teg ko, boo xefee ci kaw sax ñu def fay place. Alors jamono joojee nag drame bu 6 kilo nga xam ne 39 ñoo sa ñàkk bakken, 100 jële ci ay gaañu gaañu. Accident boobu nee nañ nag ka nga xam ne jàpp nañu ni moom la ñu war a ñëpp njëkk joxoñ baaraam mooy jëriñ ñu dénk wàllu dem beex dikk bi, ndax lu njiig njaak moom am na sa part. Ndax nag bu ñu fàttalikoo 11 bébé, 11 ci ay bébé yu nga xam ne ñoo lakkoon ba jéggi dayoo si benn l'hôpital bu Kaolack la defe naa, ñu daal di say faatu. Tivaouane la, n'est-ce pas? Ñu daal di dàq Abdoulaye Diouf Sarr, Marie Khémesse daal di koy wuutu. Peut-être li tax ñu dàq ko, peut-être loolu sa la bokk, kenn xamul. Mais nee nañ xoolal 39 ñoo faatu. Mansour Faye ngi nii, lu okkul dërëm okk ko, tey la gën a toog si ministère am. Ñuy laaj na nag Mansour Faye mii moom qu'est-ce qu'il a, comme li gars yi di wax, qu'est-ce qu'il a. Les FMI, Birahim Touré, FMI génne na 113 ci ay milliards parce que ne ko joxe kon njiit fa nguurug Sénégal, waaye nag daf ci teg ay conditions.
Conditions yi kay mëtal nañ ko ba noppi.
Mooy subvention yi ñu daal di koy rationaliser.
Ci lu jëm ci surtout hydrocarbure.
Waaw.
Leen dakkal leen ko ñu jox leen, ñu dakkal ko ñu jox leen.
Subvention bi ñu tegoon ci hydrocarbure.
Déggoo ma.
Essence.
FMI dañu ne Sénégal.
Ak produit dérivé.
Lii ma la waxoon, dakkal ko ma wàññi ko.
Mooy subvention bi.
Boo bëggee ma joxaat la, da nga koy dakkal. Sénégal dakkal wàññi subvention bi ñu dugaloon ci produit hydrocarbure moo indi tey ñu yokk courant, yokk essence, yokk lii di gasoil.
FMI daal kon mooy dicté loi ñu appliqué.
Ah, mooy Fonds monétaire international, ce sont les partenaires financiers.
Wax nañ ko fi ñu weddi ko bañ.
Am nañ les mains liées moom mi ngi fi ba léegi.
Ah, yamu ci de, nee na leen génne leen seen rapport Cour des comptes.
Yëpp.
Ma defal leen li ngeen bëgg.
Rapport Cour des Mooy bu ñu mujjee génne.
Ñu génne rapport Cour des comptes. Mujj bi nii, où sont les rapports 2017, 2018, 2019, 2020?
Nañ génne rapport bi, dakkal leen subvention yi. Léegi ñu jox ñu 113 milliards, loolu la ñu dàmpe.
Ñooñu moom
FMI daf ñoo war a subvention.
FMI de xam naa yëg nañu taw a wàcc. Leader bu Pastef ak nag Mame Mbaye Niang seen coow.
Affaire bi question gëm sa bopp la. Affaire bi, ñun ñoo desee wóolu suñu bopp. Li ñu jox, calculer ko ak ñun li ñu dañ koo détourner suñu alal. Buñ ko doxalee woon doxalin bu normal, lu ñu soxla FMI ba mu ñu dicté ay loi.
Je te donne un exemple. La LONASE avec Lat Diop, hier ou avant-hier génne nañu seeni chiffre d'affaires ne la 226 milliards.
Près de 1000 milliards.
226 milliards chiffre d'affaires.
Lu ñu teg ci LONASE, mennum LONASE. Combien te donne le Fonds monétaire international?
100 et quelques.
113 milliards.
Maa
C'est-à-dire que tu as les sources de revenus, tu as les niches de richesse.
Mais c'est pas bien géré.
Il faut juste les exploiter.
Jamono jooju am na fu ñu ko wax sax tey jii moom it douane joxe na ay chiffres am, mbégte la ñu am ci li nga xam ne liggéey nañ ko, def nañu seen Waaw, diwaan moom nee nañu du ñu gàddu de, mais est-ce que ñoom bu ñu dakkalee kiiw pneu yi ñuy andi, ñoom baa dinañ koppar boobu baa dina duggati.
Douane kay moom chaque année.
Loolu mooy lan.
Bu nee na importation pneu yu jagat yi daal soxlootuñu ko, loolu daal la ñu wax. Lu mu ci manti doon jàppale ne kon njiital Pastef ak Mame Mbaye Niang seen procès bi jàkkaarloo gi 2 février la, maanaam yàggatul dara, dana dikk ba noppi. 22 mesures, Vox Populi, conseil interministériel bi 22 mesures moom moo ci jógee. Jamono joojee xalif général kullu Tidiane yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci nguur gi, mais également ci askan wa nga xam ne ñoom ñooy waaye jëfandiku yi ci dem beex dikk bi pour sauver le pays du naufrage politique, économique et social. Jàppale ne kon saltige Koromak Faye am na la mu ca wax ci yéenekaay bii di Vox Populi. Ndëpp mi ci Walf Quotidien, ndëpp mi ci wàllu dem beex dikk bi, yéenekaay bi noonu la ko tuddee. Sunu xalif généraux yi ku si nekk génne na def ay ñaan ba noppi te sàkku ci askan wi def leen ay recommandation ngir ñu def ko. Xalif général kullu murit yëkkati enveloppe bu 40 millions dampee ko ñi nga xam dugal na ko ci loxoom ci ñi nga xam ne ñoo ci lorule.
Yéenekaay bi daan na ci dikk. Macky Sall intransigeant, l'opposition déterminée, la confrontation aura bien lieu. Noonu la ñu gisee la troisième candidature de tous les dangers. Ñu gis kon Mamadou Lamine Massaly daa mel ni kon ci Walf Quotidien am na ay kàddu yu mu ca yëkkati. Libération ñëw ci ab grave révélation ci ay accident bu meurtrier bu Kaffrine. Am na yenn luñ ci wax, ay révélation yu nga xam ne def nañ ko ci. L'Observateur, confidence la def, ña nga xam ne ci l'accident la ñu jëlee joxe fa am fay gàllankoor. Mamadou Sarr mii 32 ans la am, nee na moom chômeur la. Laaj ka la moo ko waral. Moom ba mu defee accident, tànkam ci boppam la ñu force suuf oto bi. Moom ci boppam nee na moom dee sax moo ko gën a dund fi mu nekk nii. Karamoko Kayta mii ñu gën koo xam ci Baye Kara, rappeur la ci Tambacounda, nee na moom fi mu nekk ñaari yoon la handicapé. Moom ci boppam moom moo ko xamal boppam. Mamadou Faye, adjoint du chef du cabinet bu rectorat bu université Cheikh Anta Diop, moom dañu ko amputé gannaaw nag ba mu daanoo, ba mu moom nag te ba mu daanoo ñu dagg am benn ci cëram. Jàppale ne 3 at la def ca l'hôpital, ñu daal di koy dàq fa mu doon liggéeyee. Mamadou Ñaami moom nag moom mooy yor wàllum communication ci association bi ëmb ñi loru ci l'accident yi fii ci Sénégal. Nee na moom ba mu defee accident ba loxoom dagg, ah si la ko soxnaam xamal ko ne man jóg bëgguma jëkkër bu am benn loxo, daal di ko fay ba gàddu ay doomam daal di dem. Loolu la Mamadou Niang di dund, chargé de communication bu association bi ëmb ñi loru ci li nga xam ne moom mooy l'accident yi. Odia dafa ñëw mu ngoog daal di dikk ci la nga xam ne président Macky Sall peut-être waxoon na ko fi: «C'est à moi que tu demandes de serrer à droite, tu ne sais pas qui je suis.» Moom président Macky Sall moo koy xamal, maanaam réew mi am na si ñoo xam ne peut-être yenn it ndombal tànk yi boo ko amee tali bi yaay borom, du la neex dawale, du la neex doxale. Amadou Ba, premier ministre, moo ngi nii. Maintenant c'est tolérance zéro, di ko fàttali la mu waxoon. Yaa fi waxoon ne tolérance zéro, donc yow it bien boo nga taxaw rek te wax ñu sa surcharge bu metti bi bëy beex lépp ci kaw. Donc xam naa nag moom it taxi bi daf ko modifié, daal di say def sur kii ci kaw.
Soo faaru taxi bi muy langee.
Waaw, phare baa ngi lang de, ak kii bi nag, rétroviseur bi.
Gisoo pneu yi mu xoos.
Rétroviseur bi, pneu waxuma laa usé, mais moom kii moom pneu moom xam Sa uude bala jaar, jaaru ci vulgarisateur ba fu nekk tapp nañ ko.
Pare-brise bi toj.
Pare yëpp.
Odia nag ni mu defaree oto Macky Sall yu baax.
Te Odia nag moom miin na ay carax torop, moom fépp ay carax la leen solal.
Kee ci ginnaaw kan la moom?
Kees.
Benn policier la.
Ministre Mansour Faye.
Non.
Kii kay ab policier la rek.
Kenn.
Est-ce que ok.
Chauffeur 105
Moom foofu na la gën a nirool de.
À côté de la plaque. Très bien.
Mais amul yaakaar la waroon def fii aussi.
Lan la.